Tey jii nii ñu bëri mënuñoo wax ci làmb yenn mbëri te duñ tudd ki nga xamante ne mooy Jacob Baldé. Jacob Baldé, fi mu yegg tey, liggéey la wala lan la?
Waaw, liggéey la de. Nekkul ay doomu mbër ma fa yeggale wala sëtu mbër wala am naa kuy bëre rek moo fa yeggale de. May yeew di entraîner lu métti. Su ma gisee ku ma entraîner damay entraîner, su ma gisul ku ma entraîner damay entraîner. Gars yi dañ doon teg ay oto sax, ñëpp yéeg si, ñoo xamante ne du ñu ay mbër yéeg, ñu war a dem géej. Gars yi départ dem, man damay daw jiitu leen, te oto lañ yor, mais maa leen jiitu géej. Sama carrière dama daj lu métti de.
Da ngaa jaar ci lu métti.
Waaw, damaa jaar ci lu méttee méttee métti. Comme ay entraînement wala vie ak lépp, nekkul dama jékki-jékki rek affaire yi neex. Damaa daj lu méttee métti sax. Mu ngi noonu.
Jacob Baldé, tey jii waaw, booy dox ci mbedd ñuy tudd ki nga xamante ne mooy sa maam Falaye Baldé, naan def na fi jaloore, def na fi lii ak lii, lan ngay sentir?
Waaw, loolu fierté la. Xam nga ku fi sañoon moom ñu wax sa waajur def na fi lii wala sa maam def na fi lii ak lii, mais ñun dañuy bëgg di liggéey. Mënuñoo mel ni moom sax, mais mel tuuti ni moom rek. Ñu noonu.
Mais tey jii nii, lan moo la gën a neex si sa maam, loo xamante ne expliqué nañ la ko?
Baaxam, bëgg nit ku ñëw mu def la ni doomam. Waaw, loolu moom dañ cee teg suñu bët. Nekkul lu ñuy expliquer sax, mais luñ dund la. Loolu dong moo ma neex ci moom, lu mu mënoon soutenir doomu aadama. Waaw, joxoon cër nit doomu aadama daal, looloo ma gën a neex ci moom.
Mais tey sa objectif ci làmb lan la?
Ñëpp fuñ teg seen bët kese.
Mais xam nga am na yenn mbër yoo xam ne dañ naan ñoom xaalis moo leen dugal ci làmb, ñii lii moo leen dugal ci làmb.
Ah, man moom wax dëgg fa ne Yàlla, dimbali samay xarit. Malgré dimbali sama yaay sax dugal na ma ci làmb, mais du dimbali samay xarit, parce que dañoo dundandoo, galérendoo, màggandoo, ba léegi découragé wuñu, te ñu ngi jàpp fu ñu jàpp. Waaw, waxuma seen vie sax si man lañ koo teg, mais man maam bëgg a am reconnaissance boobu envers eux, maanaam reconnaissance boo xamante ne dañoo bàyyi seen lépp. Su ma amee combat dañ doon dajale seen xaalis di ko def ci man, ba léegi noonu la ñuy def. Bëgg naa su ma demee ba Yàlla dimbali ma, ma am reconnaissance tamit, fay leen seen bor, malgré du bor sax, mais lu ma war ak ñoom la.
Mais loolu lan moo koy maye?
Jom, fulla, nekk si entraînement yi, xam li la war, bañ a dox dara tax ñànk fulla, ñu bañ la dégg si dara loo xamante ne da leen di tuutal ñoom. Ndax su ma nee man moom liggéeyu ma pour man sax, pour samay xarit tamit.
Mais ban cumukaay mbër nga ñu ko toog, Jacob Baldé?
Man Ama rek.
Ama.
Waaw.
Loolu ban jour la?
Yàgg na de, ay mbapat la woon.
Mbapat la woon.
Temps yi bëre mbapat. Waaw.
Ba jour moom moo daan.
Waaw, moom ak Volcan. Dalifor la woon sax.
Waaw. Après jour lan nga sentir?
Non, sentir ma dara.
Ndax toog ci cumukaayu mbër yomb na?
Ah, bañ a yomb, toog rek ngay def. Est-ce que gënul neex? Mais pression bi yëpp nag, xam nga far boobu dafa métti.
Dëgg la.
Mais ñun comme kër mbër lañ dëkk ak yooyu noonu, yooyu du jaaxaluñu. Ay toog ci mukaay mbër ak yooyu noonu moom, ak benn sama xarit boo xamante ni Moussa Lo, ñu ngi koy ñaanal Yàlla yërëm ko bu baax ci weeru koor gi, moom ak Jules Baldé Junior ak Papa Yada, Moussa Balla tamit. Wow dellu yëpp ñu ngi leen di ñaanal. Moussa Lo daal laa xam ne daan naa toog ci mukaayam muy bëree, may am lu may ressentir tellement que dama koy yéenee ndam.
C'est que léeg-léeg dañuy dégg gars yi nag, képp kuy toog ci cumukaay mbër da nga war a sell, waroo dugg si yoo xamante ne mooy loolu.
Dëgg dëggit dëggit, lu leer naa ne ci mukaay moom dafa doy waar. Nga gàllaaj yu nekk fay tegu, moo tax ñu naan da nga war a sell, da nga war a daal doon nit koo xamante ne ku correct la. Ndax nekkul n'importe qui yow fay toog. Gàllaaj mbër dafa doy waar de. Man dama taxaw ne Balla Gaye mooy sama idole.
Balla Gaye.
Waaw, loolu moom nëbbu ma ko, làqu ma ko. Mooy sama idole ci lépp.
Lu wax Balla Gaye?
Waaw, parce que dama comme nuñ ko naan, nit day gis si boppam ci beneen nit. Waaw, dama gis sama bopp ci moom. Du dara de, fulla beeg jom jeeg bëri beeg lépp, waaw.
Mais bala laalaa ñuy xuus foofu noonu. Mais Jacob Baldé, ban mbër mooy bëree ngay sentir sa bopp ne kii ni muy bëree man noonu laay bëree, kii ni muy attaqué noonu laay attaqué?
Xam nga man arène bi ba léegi bëreewu ma.
Ndax gars yi soo xoolee si commentaire dañ naan kii mënul bëre, na dem jàngi ji bëreeg yooyu noonu. Mais comme soo ñëwee seetaat ma contact, da nga daa kii yoo dàq bëre si àdduna bi. Mais nu Balla Gaye muy bëre, ma sentir sama bopp ne kii moom identique comme teg teg.
Dëgg la.
Billaahi, bañ na ko ba saal ba sax ay doon keer lañ may woowee.
Saal bu ngay entraîné?
Waaw, écurie ba, seen écurie.
Ah.
Gars yi su ma ñëwee Balla Gaye rek lañ may wax.
Ndax cofeel gu nga am ci Balla Gaye de?
Non, pas cofeel bi, doxinam, nu muy doxee, nu muy gestam ak lépp, moom rek laay def.
Dëgg la.
Même bëreem sax moom laay bëri ci écurie ba. Mais ku xamul nu may bëre, xam nga arène bokkul, arène benn yoon la.
Dëgg la.
Suñ la daanee balaa ngaa bëriwaat beneen yoon.
Dëgg la.
Moo tax ñuy jéem a def lu assuré, jàpp ba mu wóor doo koy daan.
Dëgg la.
Mais comme gars yi dañu naan kii mënul bëreeg yooyu noonu, mënumaa doon sëtu Fallaye, doon doom Jules Baldé ne mun du ma mën a bëre, mënul ne, mënul ne, c'est impossible.
Dëgg la.
Waaw, xëy na wax jee fi nekk ak yooyu rek. Waaw, mais Balla Gaye moom mooy suñ.
Balla Gaye mooy sa idole. Lan moo la gën a marqué ci moom? Loo xam ne yéen ñaar jëflante ngeen ko wala dégg nga ko mu def ko ci lu baax.
Waaw, xanaa sama mook sama baab, relation bu am ak sama baab toujours, comme nu ma koy waxee rek. Looloo tax ma jàpp ko, looloo tax ma bëgg ko.
Dëgg la. Relation boobu noonu.
Waaw, dafa jox nit valeur, dafa jox nit gëdd daal. Ku ko supérieur day xam ne kii ko supérieur, inférieur tamit daa jox nit cër daal. Daa respecté être humain.
Dëgg la.
Man looloo tax ma bëgg ko.
Moom Balla Gaye mu nekk sa idole, nekk sa mbokk. Tey si diggante mag Eumeu Sène boobu làmb, Jacob Baldé ban taxawaay la ci naram?
Comme taxawaay bu ma fi taxawoon rek. Neutre rek.
Neutre.
Waaw, jaaral leen ñëpp jàmm.
Au fond di nga am koo faral.
Eumeu sama papa la, Balla sama mag la, jàmm rek laa leen di jaaral.
Mais doo faral kenn sax?
Non, ma faral kenn, sportif la.
Ah.
Waaw.
Da ngay neutre quoi.
Aw ma choix bi, waaw. Mais suy bëree keneen koo xamante ni dëkkul Pikine, dañ koy faral, moom xam na loolu bu baax.
Dëgg la. Ndeysaan. Sa diggante ak Babacar Balde, Pokola Balde.
Ñooy samay raqaleen ñu moom samay raqaleen.
Babacar moom xam naa si dara.
Waaw, ñooñu moom.
Waaw, yéen ñaar moo am ngeen benn complicité boo xamante ni.
Kooku comme li ma la wax rek, suñu kër amul kii kii la, amul kii kii la.
Dëgg la.
Ñun ñëpp benn leen.
Dëgg la.
Xam nga mbokk moom alal Yàlla la.
Dëgg la.
Te ñun ñu yaree la, suñu papa yi la woon.
Dëgg la.
Dañoo nekkoon ci jàmm, kër gi doon benn. Même chose, ñun moom la ñuy ñëw di dund ba si nii raq tamit noonu la ñuy dund. Soo ñëwee si kër gi doo xàmmee kii mooy mag, doo xàmmee kii mooy raq. Waaw, ñun ñëpp jàmm la ñu yéenante.
Aca doo dem te duma la laaj ci li nga xamante ne mooy combat bi nga xamante ne moom la waa jàmbaar taxawal boobu làmb, nan nga ko gisee?
Waaw, lamb bu neex la, lamb bu neex la, lamb bu neex la. Di ñaan jàmm rek, lamb bi ñëw ak jàmm, ñu bëri ko si jàmm, que le meilleur gagne, incha Allah rabbi.
Avantage Siteu ci làmb bi lan la?
Siteu, ah, mu bañ a bàyyi lu mu mën rek. Ah, nit moom sa mënin moom doo ko ba.
Comme lan lu mu?
Xaar nga jàpp ko mu bëre daan la.
Xaar.
Waaw.
Siteu dafa war a xaar.
Ah, moo Papa Sow moom la bëree, Yàlla may ko ndam.
Est-ce que bu xaaree Lac de Guiers, est-ce que loolu dina baax?
Est-ce que tamit Lac de Guiers dina ko song si?
Est-ce que Lac de Guiers dina ko song?
Waaw, ba loolu laa lay laajte tamit, est-ce que Lac de Guiers dina ko song? Ndax Lac de Guiers day jox mbër cër ba mbër gi sax day mujjee am confiance si boppam.
Mooy nee na cette fois-ci dina wuteeg yeneen làmb yi.
Ah, kon nañ ko xaar.
Ndax Siteu, arbitre war naa kii Lac de Guiers, arbitre war naa mën a siffler mu daw attaquer Siteu, fekk fu mu taxaw dóor ko crochet gauche, crochet droite.
Su amee fulla.
Bu amee fulla.
Waaw, nekkee am na fulla si boppam, su arbitre bi sifflé rek daa war a dox ci kaw Siteu, def lu mu mën. Waaw.
Ayca, am na solo. Mais tey jii nii ak réew mi nu mu mel nii, coow li bëri na ci diggante pouvoir bi ak opposant yeeg yooyu noonu. Tey jii boo amee benn message bu ngay lancé population bi, lan nga comme ak jeunes yeeg, lan nga leen di?
Waaw, ñu ñaan ci réew mi jàmm rek. Waaw, comme li ma wax rek, ku mën a toog si nguur gi, nguur gi daal nguuru Yàlla la. Ku fi Yàlla teg da ngay xam ne yow la fi teg. Sa dem sa dat su demee ba jeex, nga xam ne Yàlla jeexal na ko, nga bañ a forcer dara. Waaw, ndax nguuru Yàlla dong moo dul jeex, nguur yëpp ay jeex. Dañ delluwaat xel yi ci Yàlla rek. Waaw, réew mi tamit luñ fi yàq, luñ fi toj, luñ fi taal, si ñun lay métti rek. Waaw, ndax président bu fi ñëwaat tamit day commencé waat à zéro. Waaw, di wax jeunesse bi nañ dimbaliwaat jeunesse bi bu baax a baax a baax, ndax taux de chômage bi bëri na torop. Waaw, dimbali ñu, jàppale ñu, yërëm ñu tamit surtout. Waaw, kilifa diine yi tamit di génn di wax ak ndaw yi, baax na ci de. Waaw, ñu gën ñoo yedd.
Ayca, waa Pikine lan lañ mën a xaar ci Jacob Baldé, le retour de Jacob Baldé ci biir arène nationale?
Waaw, ñu ñaanal ma rek ma am combat ba pare, après si laay doog a waxee sama retour.
Su ma sibee ko dina xam kii retouram lan la.
Cheikh nee na bu nga ko joxee ñaa bu ndaw 2500 sax mu bëreeg moom. Ak kan?
Mbëri.
Ah, Tafa Mbër, waaw.
Donc mbëri bëri nañ fi.
Ndax di nga bëreeg Tafa Mbër?
Bañ a bëreeg moom. Ay Anaconda ñoom ñëpp gars yi ñu doon.
Anaconda am na combat.
Dégg naa ñu.
Waaye Anaconda, ñu ne sa combat ak moom, si yow la doon yàqoo quoi.
Non, même pas. Man Man dem nañ ba may bëgg a jox jeex jàmm.
yow la doon, si yow la doon tàngee.
Ma bëgg a jël jeex jàmm, naa daw ay Anaconda ak yu kenn xamul. Man naa jël sama sac di wër ci àll bi naan maa ngi daw mbër. Man nee naa la du ma wax, du man du ma waxaale sama combat. Sama combat xaw ma sax prix buñ may fay ak luñ ma fayul. Sama yoon new ci. Man xam nga lan laa ci am. Am nga combat yaag diw, demal entraînement. Point final, loolu dong laa ci am. Du des lépp sama papa koy lijjanti. Ak sama ménagère Pape Diagne, maa ngi koy nuyu de passage bu baax a baax.
Ah, Kaw Gourdin, waaw, Soko Balde, Kaw Gourdin.
Waaw.
Loolu tamit làmb ju neex la.
Am nga foofu moom du ma sori. Kaaw su bëggee bëreeg man rek, man bëgg naa bëreeg moom.
Ah.
Waaw.
Tey jii buñ la indiloon avance am nga jël ko.
Waaw, su nekkee moom d'accord na bëreeg man.
Ah.
Waaw, xam nga fii moom taxaw di laaj nit yomb na.
Dëgg la.
Mais après pour bëreeg moom mooy wax ji.
Dëgg la.
Waaw. Mu ngi noonu.
Ayca, am na solo. Looy tàggatoo ak mbokk internet Lutte Motivation?
Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp rek. Waaw, di ñaanal sama yaay gudd fan ak wér ak wérle. Waaw, di ñaanal ñëpp tamit jàmm. Di gërëm waa Maris, di gërëm waa Pikine bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu sama papa yeeg sama bàjjen yi. Waa Pikine, Pape Mbacke tamit ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di ko gërëm. Di leen gërëm yéen tamit si déplacement bi, di leen masaw si weeru koor bi, di leen baalu àq bu baax a baax a baax. Di nuyu sama soxna bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm fu mu nekk, waaw, ak famille lépp.